Xëy na défendre parti bi taxoon na ko nu denc ko ci kaso bi. Mi ngi noonu ki nga xamante ne naa ko. Waaw, dafa mel na Amidou jëlal kaamil bi, ñi ngi noonu di wàcce kaamil. Gis ngeen, may ko mu jël li nga xamante ne mooy kaamil bi. Ñi ngi noonu, xam naa kon Oustaz Maodo Faye fii la dugg ci kaamil bi. Mi ngi noonu, mi ngi noonu, kaamil bi mi ngi noonu, kaamil bi mi ngi noonu ñuy wàcce di lu am solo. Daara yi alxuraan yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci quartier yi Parcelles ak ci diggante Yoff ak fépp rek, koo xamante ni ñëw nga fi, Ousmane Sonko jëmmam indi la fi, indi nga say talube ak i kaamil ngir rek nu wàcce kaamil, waajal bis bi, waaye ñaan Yàlla jàmm ci bis bi ak ñi nga xamante ni ñi ngi ñëw ci bis bi. Lii di lu am solo. Mi ngi noonu, Oustaz Maodo Faye mi ngi noonu war nu ginnaaw toog moom it ci kaamil bi di ko jàng. Ndeysaan, ñi ñëpp toog di ñoo xamante ni Sénégal rek la ñu bëgg, di ay nitu diine yoo xamante ni apaisement ak jàmm, la paix la ñu bëgg ci réewu Sénégal. Loolu moo tax ñu ngi nii di jàng, di yëkkati li nga xamante ni mooy kàddu sunu borom gi, di léemu bis bi, waaye di ñaan Yàlla jàmm am ci li nga xamante ni mooy bisu suba bi. Ndax fii ay gor ñoo fi daje suba, Sénégal moo fi daje suba, nitu diine moo fi daje suba, nit ñu baax ñoo fi daje suba, ñu bëgg seen réew. Le patriote Abdou Bara Dolly Mbacké mi ngi noonu di dugg fi nga xamante ni mooy ci biir. Moom it doomu soxna la, bu ñëwee fi nga xamante ni mooy ci biir daara alxuraan bi am na solo. Abdou Mbacké Bara Dolly mi ngi noonu di dugg. Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mi ngi noonu di dugg, borom le livre noir mi ngi noonu, livre rouge, le livre rouge mi ngi noonu di dugg fi nga xamante ni mooy ci biir fi ñuy wàccee li nga xamante ni mooy kaamil bi. Mi ngi noonu, Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mi ngi noonu. Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, l'honorable député, mi ngi noonu di dugg ci biir fi ñuy wàccee kaamil. Loolu lu jaadu la ndax doomi soxna la, ñëw na en tant que ku sant Mbacké, waaye en tant que politicien boo xamante ni xam nañ ko ci Sénégal, nekkoon fii honorable député ci jamono yi ki nga xamante ni mooy Macky Sall. Mi ngi noonu di dugg ci biir fas yéene wàcce li nga xamante ni mooy kaamil. Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly.
Cheikh Bara ñëw na.
Di doomi soxna. Bu dugg see fii kenn du laajte lu tax mu ñëw.
Déedéet.
Mi ngi noonu di koo xamante ni xam nañ ko ci li mu doon sant Mbacké, waaye tamit aussi di politicien boo xamante ni am na benn côté position bu mu jël ci wàllu politique.
Maa la wax loolu. Maa la si mën a wax loolu. Kii ma Cheikh Bara Ndiaye. Kii lu mu deful noonu la. Lu mu waxul noonu la, lu mu wax daf noonu la. Waaw, kii Sonko ko yëngal.
Borom le livre rouge.
Maa la wax loolu. Waaw.
Mi ngi noonu di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, waaye tamit aussi ki nga xamante ne mooy Cheikh Bara Ndiaye, député, l'honorable député de l'Assemblée nationale. L'Assemblée nationale mi ngi noonu, Cheikh Bara Ndiaye, l'honorable député à l'Assemblée nationale. Mi ngi noonu, Cheikh Bara Ndiaye toog moom it. Ndeysaan, mi ngi noonu, kilifa yëpp a ngi fii. Maa ngi gis Cheikh Oumar Bamba Diop bokk ci Modab. Mi ngi noonu, Cheikh Oumar Bamba Diop mi ngi noonu, ndeysaan. Cheikh Oumar Bamba Diop mi ngi noonu, seen ngeen ko, ndeysaan. Mi ngi noonu, ma ngay toog, mi ngi jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Oustaz Maodo Faye. Ndeysaan, ñi ngi noonu. Ndeysaan, bis la bu ñuy préparé di ko waajal, di bis boo xamante ne histoire dina ko bind. Bis la bu histoire di bind ci wàllu politique. Gis ngeen, mi ngi noonu, Cheikh Omar Bamba Diop, waaye kilifa yi nga xamante ni toog na ak ñoom ñëpp, ñu ngi noonu toog di jàng kaamil ngir wàcce ko, waajale ko bis bi, léemu waaye ko jataay bi, waaye léemu ko fi nga xamante ni mooy stade Léopold Senghor. Léopold Senghor, stade bii nga xamante ni bi nu ko yeeseeg léegi yàggul, mu toll ci inauguré ko, waaye kenn ubbeeku ko.
Ki nga xamante ni mooy le président du parti Pastef woote fii daje bu rëy bi, nu am occasion wàcce fi kaamil. Defe naa lu am solo la, mi ngi noonu ndeysaan. Ndeysaan, muy ay jigéen di ay góor. Mi ngi noonu tamit aussi Amidou, maa ngi seen ki nga xamante ni mooy Al Amin Dramé, mi ngi noonu toog. Ku ko xam-xam ka ci position yu am solo yu muy jël, waaye analyse yu pertinent yoo xamante dina koy def ci Sénégal ngir rek. Mi ngi noonu ndeysaan. Ndeysaan, mi ngi noonu Amidou, mi ngi noonu. Ki nga xamante ni tamit aussi mooy Cheikh Amadou Bamba Modap, mi ngi noonu ngeen jàkkaarloo, mu def tout blanc, di président Modap, mouvement des doomu daara. Mi ngi noonu, mouvement des doomu daara, mi ngi noonu toog, Cheikh Ahmadou Bamba Modap, waaye tamit aussi feggoo ak Abdou Mbacké Bara Dolly, l'honorable député, mi ngi noonu toog. Cheikh Oumar Bamba Diop mi ngi noonu toog ci kaamil bi, waaye tamit aussi Al Amin Dramé mi ngi noonu toog. Moom Al Amin Dramé mi ngi noonu toog, ko xam-xam ko ak Sénégal 7 ndeysaan, mi ngi noonu ci kaamil bi te jukkeem di ko jàng, am na solo. Mi ngi noonu feggoo ki nga xamante ne mooy Cheikh Bara Ndiaye, mi ngi noonu, l'honorable député aussi, mi ngi noonu sëgg ci kaamilam jukki bi di ko jàng. Ndeysaan, mi ngi noonu. Mbacke, maa ngi lay nuyu Mbacke, ndeysaan, noo def? Mi ngi noonu ndeysaan, kilifa yi teew nañu. Loolu nag vraiment moom le président du parti Pastef moo ko am, coloré gu yaatu gu mu am ak doomu soxna yi ak kilifa diine yi. Yaatu na ba kenn ku ne ci ñoom buy ñëw day ñëw ci moom ak yéene, ñoom ñëpp yéene ko jàmm. Loolu gis nañ ko muy relation bu am solo boo xamante ni yàgg na ci homme politique. Bu am solo boo xamante ni kilifa diine yi am nañ ko ak doomi soxna yi, ki nga xamante ni mooy le président Ousmane Sonko. Loolu moo tax kenn ku ne ci ñoom bàyyi tey seen yitte ñëw fi nga xamante ni mooy wàcce kaamil bi le 7 ngir préparer le 8. Nu gis fii Oustaz Maodo Faye, mi ngi noonu toog di jàng jukkeem, waaye feggoog ak honorable député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, waaye ki nga xamante ne mooy président Modap mi ngi noonu topp mouvement des doomu daara nga xamante ni moom le président Bassirou Diomaye Faye moom moo ko créé woon, daal di leen jël ñoom doomi soxna yëpp, daal di leen wutal mouvement ngir boole leen ci li nga xamante ni mooy parti Pastef. Al Amin Dramé mi ngi noonu toog aussi ak Cheikh Oumar Bamba Diop. Mi ngi noonu ndeysaan, kaamil bi xam naa yàggatul léegi dinañu jàng li nga xamante ne mooy xatmu bi, ñaanal réew mi waaye ñaanal Sénégal. Ci jàmm rek la Sénégal xaj, jàpp naa ni.
Mi ngi noonu ndeysaan. Ndeysaan am na solo. Ñi ngi noonu jógee fi nga xamante ne mooy kaamil bi. Noonu ci kaamil bi nga xamante ni kilifa yi nga xamante ni ñi ngi fa di ko jàng. Waaye tamit aussi ñi nga xamante ni ñooy waa Pastef te bokk ci di ay doomi soxna, ñi ngi woon ci kaamil bi di jàng ngir ñaan ci réew mi, waaye ñaan ci bisu le 8 bi ngir rek